Dindi ko lu nu mel dafay mel ne sax dañoo bëgg a jël état de droit bu Sénégal daal di koy nërmel. Laaj bi samp mooy lan moo tax loi d'amnistie bi ci ay jamono sax bu ñu mësaan wax loi d'amnistie day doon loo xam ne dañu koy def ci bu fekkee ne def nañu l'enquête ba noppi wala ñu def procès ba noppi ba bëgg àndandoo juboo, àndandoo fexe ba askan wi nekk benn. Waaye tey anam gi ñu ko bëgg a defee gaaw na lool, ba tax na askanu Sénégal war nañoo ubbi seeni gët bu baax, war a xam lan moo nekk ci ginnaaw loi d'amnistie bi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a teg ci kaw réewu Sénégal.
Mu ngoog, baale par force day faatu ni ko ñenn ñi di waxee, waaye baale lan ak baale pour lan?
Mooy laaj bi Xadi moom la ñëpp di laaj, parce que baale sax dafay bal lu ko jiitu day am njéggal, nit ku ñaan njéggal. Déggaguma ku ñaan njéggal de, yaakaar naa ba mbir yi xewee ba léegi nii. Léegi nag ndéem kenn ñaanul njéggal, kañ la fi baale war a mën a am wàll? Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Beneen bi nag mooy li fi jot a am, bu fekkee ne dañu bëgg a jubóole, dañu bëgg a dajale xol yi, mooy d'abord na ci dëgg feeñ ba pare. Balaa nit ñi di juboo, faaw ñu xam dëgg bi. Da ngay gis sax bu ñu dee jubóole ñaar ñu jotee, dañuy faral sax jéem a féete dëgg bi. Kenn nangu ne moo tooñ, kenn ki nangu ne moom la ñu tooñ, ñu doog a jubóole. Jubóole avant lu ko jiitu foog dëgg jëpp. Mais ci li ñu bëgg a wax muy diggante 2021 ba 2024, li fi jot a xew, am na ci ay ñaawteef yoo xamante ne est-ce que nit ñi pare nañ pour di ko fàtte? Parce que mën nañoo baale, ndax ku nekk mën na sañ, am nga sañ-sañu baale, mais fàtte bi looloy doon problème. Te ñàkk fàtte bi mooy indi dajale bi ñu bëgg a wax ci mbir mi, jubóotle bi ñuy soxla ci mbir mi mën naa bañ a antu. Parce que bu fekkee ne askan wi ñenn ñi ñàkk nañ ci seeni ñoñ, ñu jege leen lool, muy métit ci xol. Ñenn ñi ñàkk ci seeni alal. Gis nga ñi nga xam ne ñooy dem ci station yi, dem nañu sax ba mu jaral leen ñuy def ay spot di jéem a sensibiliser population. C'est parce que liñ ci am ci gàllankoor dafa bëri lool, ñuy bañ mu amati. Boo xoolee dëkk bi, taal nañ fi ay gaaru ceer terre bi, daal di toj BRT. Université Cheikh Anta Diop semaine bii ci la door a ubbiwaat, mais lu mat 7 jàpp 8 weer tëj na. Lan moo ko waral? Fitna ak violence bi fi amoon. Waa loolu yëpp bu ñu ko jëlee gas ko dugal ci kàmb, est-ce que dina tax nit ñi seen xol yi sedd? Gëwuma ko, fooguma ko, parce que nit ñi balaa seen xol yi di mën a sedd wala muy dal, il faut ñu xam fan la dëgg féete. Suñuy baal nag doog a mën a baal ci xel mu dal. Mais bu fekkee dañu bëgg a indi amnistie bi comme ça, dafa mel ni c'est une volonté politique bu ñu bëgg a imposer à la population sénégalaise. Parce que ce qui est sûr mooy bu ñu laajoon askan wi en majorité, gëw ma ne dinañu ànd ci amnistie sans vérité mën a jaillir.
Surtout que Abdoulaye, famille victime yeeg victime yi nga xamante ne rédaction bi dékk nañu leen micro, daanaka ñoom ñëpp ñoo bokk kàddu, ñoom dëgg bi feeñ moom la ñu bëgg plutôt que ay loi amnistie.
Waaw, loolu moo jiitu, te dëgg moo war a jiitu lépp. Bu dëgg feeñee ba pare nag ñu doog a dem ci leneen. Waaye ñëpp a dégg président de la République seen nu mu waxee, amul lu koy tere dugal li nga xam moo di projet de loi bi, soumettre ko majorité am di Assemblée nationale, te nee na moomu gouvernement bi ñoo moomu gouvernement am ñoo ci ànd. Kon bokk comme ni ñu koy waxee rek, dafa mel ni daal wure ba dem na këng. Waaye nag bu ñuy déggee si xalaatu ñi seen xam-xam màcc ci wàllu yoon, wax nañu ni loi d'amnistie taxawut ñu ne en réalité elle n'est plus retouchable ad vitam aeternam. Donc loolu tamit xalaat la ba keroog leneen di ci am. Mais fu mu toll nii, jàpp naa ni nag la ñu waroon jiital dëgg-dëgg moo doon situer responsabilité yi ba ñu xam ñan ñoo def dëgg-dëgg li nga xam ne moo xew Sénégal de 2021 à 2024.
Mu ngoog Abdoulaye, organisation socio-professionnelle yi ne woon bésu tey bi dañ ko bëggoon def ab journée ville morte, maanaam ñëpp dañuy bank seen loxo, boutique yi itam bañ a ubbi, daanaka amuñu ca ndam. Loolee kon la ñu nemmeeku ca centre ville. Suñu reporter demoon fa, mu gis ni wàllu dem beeg dikk bi taga tembewul, commerce yi ñu ngi dox, secteur bi nga xamante ne moom moo ñeel njàng meek njàngale mi itam taxawul, amul benn secteur daal bu ñu nemmeeku foofu le ne dafa taxaw. Ñu ondu ci ak tey Hadji Diouf.
Dem beeg dikk bi, njàng meek njàngale mi, lu jëm ci wàllub njënd ak njaay, lépp a ngi dox ci talaatay tey ji di bëccëg boo xamante ne yenn ci ay organisation yi yëngu ci wàllu société civile, naka noonu plateforme Aar Sunu Élection, dañu cee woote woon bëccëgub banki yoxo ca marché Tilène bu Médina. Ambiance ba ñu fa doon nemmeeku bés bu set moo fa daal di am. Commerçant yi ku ci nekk daal di nga tijji sab cantine di xaar client yi daal di ñëw. Mu mel ni kon woote bi nga Xamante ne plateforme bi daal dina ko rek woote, ñii di commerçant yi jëmmaluñ ko. Ca beneen wàll ba, askan wi ñu nga fay dox seen ay yitte ci anam gu mucc ayib. Tagatembe itamit nemmeeku wuñu ko ci wàllub njàng meek njàngale mi ci daara yi nga xam ne jaar nañ fa. Ñenn ci ay ndongo ñi ngi woon ci classe yi di amal seenub njàng, ña ca des ñoom nekkoon ci récréation, dajaloo di waxtaan wala sax nekk ci wetu jaaykat yi. Lu jëm ci wàllu dem beek dikk bi itamit, lu ni mel lañu ci daal di seetlu. Minibus Tata yi, bus Dakar Dem Dikk yi ba ci taxi yi, ñi ngi amal seen ay dem ak dikk. Muy taxaw seetlu bu mën a tax ñu ne bëccëgub banki yoxo bi nga xamante ne yenn ci ay organisation daal di woon nañu ko woote, naka noonu plateforme Aar Sunu Élection, ñii di askan wi des nañu ko topp.
Journée ville morte boobule, li ko taxoon a jóg ci fàttali mooy njiitu réew bi, président Macky Sall, tànn bés bu ñuy amal élection présidentielle bi te bu bañ a egg ñaareelu fan bu weerub avril. Lan moo indi nag lajjiteefu journée boobule? Bokk na ci ni ñoom secteur yi ñu ciblé woon ànduñu ca, waaye itam secteur informel bi dafa am doole lool. Lool bokk na ci li indi kon échec bi. Abdoulaye, mu nekk échec boo xamante ne mënoon nañu ko xaar, ndax ni ki démb ñu bari génn nañ pour wax ni ànduñu ci.
Waaw, xam nga, journée ville morte moom, pour nga mën ko décréter ba ñëpp topp la ca, defe naa ni yombut. Te itam la ñu décréter, defe naa ni yenn syndicats yi rek ñoom ñoo def li nga xam ne moo di grève wala boog débrayage. Waaye liy jaay lay daw lépp ubbi na, daanaka mbir mi daw na. Tamit jamono metti na, te tamit il faut loo xam ne lu ñuy préparer la surtout. Te loolu tam dañ see war a def une communication large ba mu war a mën a convaincre nit ñi sur l'opportunité def loolu par rapport ak ñiy liggéey ci secteur yooyu. Mais bu fekkee ni nag dañ ko waxee noonu rek tabb ci, du antu comme ni ñu ko gisee comme tey. Jàppoon naa nag lu ñu war a toog la, waxtaan ko, réfléchir ko, teg stratégie, def li nga xamoo di communication large et élargie pour que mbir mi amaana mu mën a antu.
Mu ngoog, Ndeye Fatou, fi ñu li ñuy nemmeeku sax mooy dëkk yi def journée ville morte yi day nekk ay dëkk yoo xam ne dañuy avancer.
Loolu mooy dëgg sax, Khady. Et puis journée ville morte dafa doon loo xam ne du ci ay groupuscule lañ koy régler. Dañuy waxante dëgg rek. Parce que boo nee journée ville morte mooy nañu fexe ba képp ku nekk ci vie active bi, yow nga xëy tëdd sa kër, doo def dara, banque sa loxo. Waaye loolu nag dafay fekk nag ñi ngi koy defloo, yow nga teg dara ci seen loxo. Waaye tegoo dara seen loxo, nga xëy dir defloo leen ay ville morte. Ñen ñoo ko woote? Ay nit yoo xamante ne macha Allah, ñoom waruñu dépense, ah. Au moins ñoom am nañu dépense, mais ñiñ ko bëgg a defloo, ñooñu saa ñu yeewoo seen dépense ci biti lañ koy wutee. Benn fan bu ñu liggéeyul rek xañ na leen benn fanu dépense. Ñooñu ngay xëy ne leen toog leen ci kër yi. Pour lan? Parce que dañeen ne non au report. Mais non au report, combat bu ñenn war a porter la. Mais am na ñi ci des ñoo xamante ne waru leen concerner. Ñi nga xam ne dañuy taaj table di taaba taaba, ñooñu lu si seen yoon? Certes ñoom bëgg nañ réew mu ñoŋ, bëgg nañ réew boo xamante ne jafe-jafe yi dina wàññeeku ba li ñuy jaay ci table yooyu ñu gis seen bopp, mais du ci nii lañ koy fajee. Ñoom ñi li ñuy xaar mooy élection am, donte lëj-lëj am na ci date bi. Est-ce que ça c'est une raison pour que nga toog leen ci biir kër yi? Leneen aussi, ñiy wootee ville morte tey jii, bu dund bi seeree, ceeb yokk, diwlin yokk, soble manqué, courant bi yokk, loolu yëpp xew na fi de. Waaye déggoo ñu décréter ville morte de. Te loolu ci askan wi la jëm, ndax askan wi ñoo koy subir. Waa tey jii ñoom ci ay problème yoo xam ne ci politique bi la ñu jël ko, bëgg cee laaj askan wi doole, muy ñuy jéem a def ville morte. Moo tax li ci am, gis nga, ku xamul ne di nga mës a xewle, bu la neexee ko.